Accident bu am fële ca Linguère tey jii ci ngoon, ñaari nit nag jële ci ay blessé yu garaaw, am na ku ci ñàkk bakkanam. Ñaari moto Jakarta la yu laalante. Ñi ci gaañu nag, kenn ki kon daal nañ koy rawale ca hôpital Cheikhul Khadim ba nekkee ca Touba, ka ca des yóbbu nañ ko ca urgence ba nekkee ca hôpital Magatte Lô. Lu aju ci accident yi sax, njiitu réew mi daal dina koy wax tey jii ci conseil des ministres ngir nag sàkku ci premier ministre su ko defee ci lu yàggul dara ñu amal ci ab réunion interministérielle ngir nag waxtaane wàllu yoon yi ak kaaraange yi, rawatina nag màggal gi ñu jub si. Mu ni nañ ko def laata ñu cay daal di yegg. Lu aju ci kaso yi tamit ak li nga xam si moom la ay nit di jibal ne ay xoqatal dafay daal di am, wax na ñi sàlloo wàllu yoon ànd ak ilimaan yi jëwri ni ñu daal di lijjanti yooyu le mbir. Tey jii itam ci conseil des ministres daal nañ fay jànge ne contrôleur général de police bi la di Modou Diagne nekk na léegi secrétaire permanent bu comité interministériel de lutte contre la migration irrégulière, di kon wàllu ñi tukki te duñu ko jaarale ci yoon. Commissaire de police principal bi la di Ibrahima Dieng, nga xam ne si nag moom moo daal di jiite léegi direction autonomisation des fichiers di DAF. Commissaire de police divisionnaire bile di Ndiare Sène ba fii moom moo nekkoon, moo doon jiite OCRTIS. Fi mu toll nag moom la ñu daal di tabb mu nekk directeur sécurité publique, mu daal di fay wuutu Ibrahima Diop. Li ci gën a fës nag ci falu yi bokk na ci Cheikh Dieng mi nga xam si nag yàggul ci boppu ONAS. Tey jii kon ci conseil des ministres la ñu daal di jàngani moom it daal nañ ko fay jëlee ci poste bi. Seeni jéen moom moo fa daal di nekk. Ñu wel wax ba tey ci mbir mi nga xam si dégg ngeen ko suñu xibaar yi ñu weesu, genn góor gu faatoo ca biir kaso ba nekkee ca Diourbel, def na fa at kenn jotu koo àtte. Loolu nag tax ñu daal di waxaat ci longue détention préventive yi, di ñuy yàgg ci kaso yi te kenn àttewu leen. Forum du justiciable ne sàkk ci pexe nag daanaka bi mu jotee yàgg na. Fi mu toll nii nag leen rek ko mën a lijjanti moo di gaaw jëfe lii ñu tënk ci assise de la justice yi. Babacar Ba bu Forum du justiciable, ñu teewlu ko gannaaw jokkoom ci téléphone beeg RFM.
Les longues détentions préventives, ñun dañ ci wax waxati ci, parce que loolu tey mën nañ ni mooy problème majeur bi nga xam ni moom la suñu système carcéral di jànkonteel. Ça, c'est une réalité. Et puis détenus yi di ko dund nag ci anam bu metti. Da ngay gis nit ñu koy topp, teg ko loxo, parfois mën na def 2 ans, 3 ans de détention préventive parce que dossier am dafa nekk en instruction. Loolu c'est pas normal. Ñu koy topp, teg ko loxo, parfois mën na def 2 ans, 3 ans de détention préventive parce que dossier am dafa nekk en instruction. Loolu c'est pas normal. Et puis parfois dañ ci gis ñoo xam ne sax dañ leen di téye 5 ans, ñu jékki-jékki acquitté, daal leen di acquitté, ñu dem te duñu kenn du leen indemniser. Donc loolu c'est une réalité. Tey boo demee Rebeuss, ñoo ngi fa am pagaille. Donc moo tax ñun ñuy demander à ce que nañu gaaw appliquer li nga xam tey moom mooy les assises de la justice pour que ñu mën a soulager souffrance bi nga xam ne tey moom la détenu yi di dund en matière de longue détention préventive.
Babacar Ba bu Forum du justiciable. Ngeen di wéy di déglu xibaar yi guddi gi ci rajo Futurs Médias. 9 waxtu moo jot ba tegal 5 simili.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Ñu wax ci dérive yi am ci réseaux sociaux yi, di yi nga xam si nag ay kàddu la yu jaarul ci yoon wala sax loo mbir yoo xam ni kenn mënu koo xam, ñu koy jaarale ci xarala yu yees yi. Ilimaani jëriñ yi démb yëkkati na ci kàddoom ne moomu la mbir moom nguur gi fi nekk faw ñu daal di ci sàkk pexe. Tax nag ñu jox ci kàddu gi ay xeltukat, ñoom ñu ni nguur gi fi nekkoon jéemoon nañ ci, daanaka dañ caa lajj. Ñi fi nekk itam ngir ñu am ca ndam faw ñu am fu nu jaar. Mamadou Oumar Ba.
Réguler réseaux sociaux yi, loolu la kilifa yu bees yi bëgg, waaye faaw rek ñu changer méthode buñ sukkandikoo waaye faaw rek ñu changer méthode buñ sukkandikoo ci Cheikh Fall, njiital Africtiviste, bëgg ñu waxtaan ak acteurs yépp.
Li mat a def te mu ci xaar ñi jiite, di ci xaar itam média yi, di ci xaar expert, mooy ñu boole ñetti pàcc yooyu liggéey ci lu jëm ci nu ñuy jàngale nit ñi, xamal leen lépp lu jëm ci wàllu média ci xarale yu yees yi, xamal leen itam lépp lu jëm ci wàllu technologie, mooy éducation numérique, sensibilisation.
Dérive yi nag am na loi yu koy encadré, ab cadre juridique Sénégal am na ko ba noppi. Astou Diouf, juriste chargé du département de recherche ci organisation Jonction.
2008 ba léegi, état du Sénégal mu ngi adopté ay lois yoo xam ne bii dañuy réglementer lépp luy technologie de l'information et de la communication. Déjà ñun lépp luy dérive.
Sur les réseaux sociaux te ñu am benn loi boo xam ne loi bu 2016 la, da koy tere.
Mu am nag ay méthodes yi nga xam ni mën nañ ko appliquer ngir ñu limiter dérive yi.
État du Sénégal ak gouvernement bu bees bi dañ leen di gën a ñaan ñu collaborer avec les plateformes comme ay Facebook, ay X, et mën na utiliser lu ñuy wax ay méthodes yoo xam ne ay méthodes yu bees la nga xam ne c'est utilisé au plan international.
Waaye kilifa yi dañ war a def attention balaa ñu leen di boole ci réew yi nga xam ni dañuy xañ nit ñi kàddu ci internet bi. Loolu nag di alertu Cheikh Fall.
Kon jarut ñu ci yokk leneen, loolu ñu ci yokk day indi jafe-jafe wàll goo xam ne mën naa naxasal xaj na yoon woo xam te ni ak yelleef yu doomu aadama yi danañ ko bàyyi xel bu baax, wala mu indi mbir moo xam te ni itam ñi jiite dañ koy jëfandikoo ngir noot askan, ngir mën leen a xañ kàddu wala xañ leen fu ñu bokkee ci li ñuy wax débat public.
Acteurs yi bëgg éducation numérique ñu amal ko, waaye itam ay waxtaan yu yaa ak acteurs yépp ngir nit ñi dem ba consciente ci utilisation responsable ci biir réseaux sociaux yi.
Jaajëf Mamadou Oumar Ba. Leneen loo xam si itam jamono ji ñu ngi koy nemmeeku moo di ñu bari ñoo xam si ràññeeku woon nan lool ci biir APR tàmbali nañ fa fàqe. Ay xeltukat ci wàllu politique nag xamle nañ ni ñetti mbir moo koy daal di waral. Bokk na ci parti boo xam si fi mu toll xamatuñ fu mu jëm, ñàkk itam nguur mooy def loolu ba noppi itam seen leader gisuñu ko. Abdourahmane Diallo.
Ginnaaw bi ñu ñàkkee nguur gi, ay responsable yu bëri yu bokk ci Alliance pour la République dañu daal di génn parti bi. Analyste politique bii di Assane Samb di ñu xamal ñetti mbir yi ko mën a waral.
Su perte pouvoir, le processus contraire mooy amaat. Ñu bëri dañuy dem parce que dafa am ñu si ëpp intérêt moo leen fa andi woon. Seen intérêt am lu ñu gis, lu ñu leen dig wala lu ñu yaakaar. Li ci des nag mooy comme parti bi aussi perte na pouvoir, mais leader bi aussi dafa dem presque pratiquement décidé génn, nekkatu fi, amul animation interne. Loolu dafay tax aussi gars yi du ñu am orientation bu leer. Ñetteel bi facteur nag mooy APR moom dafa dund ay réalités yu metti ci wàllu pouvoir bi ñu koy perte, parce que seen candidat mel ni sax rekkoon ñu koy jàppale, dafa mel dañ ko xeex ci ñu bari. Alors comme amul numéro 2, structuré wuñ ko.
Parti bi nga xam ne def na 12 at ci nguur gi, est-ce que am na avenir politique ci réew mi? Abdoulahad Fall di politologue muy tontu suñu laajte.
Histoire récente politique u Sénégal wane na ne daanaka parti bu amoon pouvoir ba ñàkk ko, pour mu dundaat day jafe, day métti. Affaire yi daal, saa yi ñu demee élection daal, day gën di wàññeeku. Loolu histoire récente politique Sénégal wone. Léegi par rapport ñu nekkoon biir APR, après xëy na dañuy convoqué li Idrissa Seck doon wax rek naan leader bu nekk fu mu dëkk daal mu liggéey fa dara ba am fa dara. Loolu mooy base de survie bu gën a leer daal. Léegi par rapport à ça, ñoom ñu nekk leaderu APR, est-ce que fu ñu nekkoon liggéey nañ fa lu leen mën a may tey, même bu ñu nekkatul au pouvoir, bu ñu wootee ni wuyu si? C'est ça la grande question.
Ci fàttali, ay responsable yu mag yu mel ni Aliou Sall, Cheikh Omar Anne, Doudou Ka ak yeneen responsable yi nga xam ni fësuñu, ñoom ñëpp dañu fas yéene génn li nga xam ni moom mooy APR.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Senelec soobu ni ki tey jii ci nag jokkook jokkalante jëmale ko seen digganteek askan wi, rawatina nag ñi jëfandikoo compteur bi le di Woyofal ak li nga xam si nag moom lañ ca mébét yees, waaye itam waxtaan ba déggoo am ci seen biir. Tax tey jii ñu woowoon taskatu xibaar yi ci teewaayu Nafissatou Sylla.
Fexe ba lépp lu ñàkk déggoo ci facturation Woyofal yi daal di dañ, loole mooy mbébétu Senelec. Ba noonee mu indi ay coppite yu yees ngir way jëfandiku yi mën a profito ci yenni avantage. Samba Mamadou Sy di chef service Woyofal bu Senelec.
Client su si gisee seen bopp rek, Senelec da siy gis boppam. Compteur bu muus la, day jàpp lépp lu fa jot a jaar ci code wala ci crédit wala ci consommation. Compteur bi mun na la wax li nga consommé démb, mun na la wax li nga consommé ci mois bi ñu nekk, mun na la wax li nga consommé ci 6 derniers mois yi. Loolu yëpp soo ko jëlee, dina la wan yow un peu yow ñaata ngay consommer en moyenne par mois. Loolu soo ko amee, nga jënd ko benn yoon noppalu moo gën. Léegi nag loolu ay astuces yu ñu doon joxe la. Joxe nañ tamit astuce bi nga xamante ni su demee ba weer bi di waaj a jeex, su courant jeex, fekk yow nga jéggi troisième tranche bi, soxlawul ngay jënd montant bu bëri. Yow jëndal li nga xamante ni dina la permettre yow nga jeexal mois bi. Su weer bi deewee rek, cycle bi day reprendre, nga jënd yow li nga soxla. Pour nga xam li nga war a jënd, baax na tamit nga installer application bi.
Senelec fi ñu toll nii nag, ay clients Woyofalam ñi ngi toll ci lu ëpp 1 800 000 clients. Ngir mu gën a yaatu nag te ku ci nekk nangul ko lii di compteur Woyofal, campagne communication bu yaatu la ñu teg.
Client bi dafa soxla di waxtaan ak compteur am pour mun ko utiliser bu baax. Programme bi gën na vaste lool noonu. Donc semaine passée ñu ngi doon rencontrer association consommateurs yi, tey journalistes yi la, suba mun na nekk influenceurs yi, rajo communautaire yi sax dañ fay def ay émissions pour expliquer client bi naka la war a doxee ak noo war a def. Client bu ci am problème, expliquer nañ leen ne que service client bi day dox 7 jours sur 7. Ku ci am problème, soo ci wootee dina la jël En charge.
Ci doxalinam nag, Senelec li mu bëgg mooy produit bi gën a am kaaraange, nit ñi gën koo sopp, gën koo wóolu. Waaye tamit moom Senelec bëgg di teewlu way jëfandiku yi bu baax a baax, ndax mu gën a mën a fagandiku ci yenn jafe-jafe yu bari yoo xamante ne way jëfandiku yi yàgg nañ koo jooy.
Jaajëf Oumou Nafissatou Sylla. Leneen loo xam si itam way jëfandikoo yi dañ cee daal di samp laaj moo di lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram ak nag garab yi nga xam si day daal di faj lu jëm ci sibiru. Agence régulation pharmaceutique daal nañ ci andi ay leeral ci moomule mbir. Ñu teewul ci docteur Oumou Kalsoum Ndiaye Ndaw, moom nag moo nekk directrice sortante boobule agence. Ñu teewlu kooku Awa Mbaye.
Tey dañu fi daje, rawatina nag ARP, pour que ñu mën di topp garab yi nga xam ni ñoom la ñu jëndi wala moom la ñu jot dugal ko ci Sénégal, séddale ko ci 14 régions yi, mu nekk ci 79 districts yi, nekk ci 45 hôpitaux yi. Ñu war a xam ndax garab yooyu, qualité ba taxoon ñu jox leen autorisation de mise sur le marché, qualité ba taxoon ñu am bon de commande, ñu jëndi indi leen, stocké leen, qualité boobu ndax mi ngi fi toujours. Tey nag mu nekk édition ci programme paludisme. Xam nga moom 20 doomi garab ak ñeent ñoo composé protocole thérapeutique am. Ñu ne nag ci ñooñu dañ ciy jël juróom-benni doom yoo xam ni ñoom la ñuy dem xooli ndax réellement ñoom ñi ngi fi ba tey. Bi ñu demee, ñu def ko ci juróom-ñetti région. Li ñu doon wëri mooy ndax garab yooyu ba léegi qualité bi taxoon ñu dugal leen fi ñi ngi fi, pour que suba nit ki bañ ko jël te fekk du ko jariñ dara. Bi ñu ko defee ci 255 échantillon, ñaar lañ ci gis ni ñoom daal répondre ñu liñ doon xaar. Kon daanaka ñu daal di am 99% yoo xam ne baax na. Ñaar yooyu tamit, bi ñu amee résultat yi, danoo jël l'acte réglementaire, parce que loolu la règlement bi wax: boo amee ci garab looy jiixi jaaxa, téyeegum ko ba nga xool ko. Ñu daal di def note, retiré ñaari garab yooyu. Garab yooyu nag, benn bi moom mi ngi tudd artésunate la, c'est de l'artésunate 60 milligrammes injectable. Beneen bi paluvien la, moom c'est de l'artéméther ak luméfantrine 40 ak 240, mais boobu comprimé la, ay boîte de 12.
Ñu wax ci jafe-jafe yi nga xam si kon moo am ca diggante Richard Toll ak Gànnaar, ndax nag màggal goo xam si ñu ngi ko fay daal di waajal di 50eelu édition ziara Thierno Yaya Ba. Li leen di kalbun yi nag daanaka dañ fa andi ay jafe-jafe bu baax a baax, tax nag ñu ci yëglu ci moomu leen mbir ci CDD boo xam si doon nañ ko fa amal niki tey ji. Préfet bu Dagana ne ñi nga xam si ñoo di organisateur yi na seen xel dal, ndax moomu leen mbir dinañ ko lijjanti. Ibrahima Ismaïla Ndiaye ak Mamadou Diagne.
Te ñëpp xam nañ ni du waa dëkk bi rek, am na ñeneen ñuy jugee ci feneen di ñëw fekkee bis bi, notamment ñuy jugee République islamique de Mauritanie. Ñooñu nag yenn saa yi ñu am ay rëq-rëq ci frontière bi, mais ak lu ci mën am rek, lépp dañ koy waxtaanee. Instruction yi jox nañ ko service police des frontières, jox nañ ko douane, pour que ñin ñi mun leen defal ay facilitation ba ñin ñi mën a ñëw ci jàmm, ñu identifier leen, xam ne ci gàmmu gi nañu ñëw, yombale leen dem bi ak dikk bi, ñu mën a ñëw ci jàmm, dem ci jàmm. Ba pare tamit ñu fexe ba encadrer leen ba lépp loo xam ni bëgg nañ ko di ko yittewoo ci gàmmu bi, ñu mën leen ci taxaw. Boo jëlul say matukaay rek, si biiru mën na la dal, te bëgg na ñëpp ñëw ci jàmm, delluwaat ci jàmm. Li ñëpp seetlu ci fan yi mooy commune de Richard Toll dafa bari ay xaj yuy taxawaalu te baaxul ci askan. Donc war nañ mettre à la disposition du service de l'élevage ak des forces de défense et de sécurité ay produits yu doy pour ñu procéder à une opération d'abattage de chiens errants balaa muy jur leneen. Loolu yëpp war nañ ko def balaa gàmmu bi di ñëw. Amoon nañ jafe-jafe ndox daaw, mu doon benn incident nag boo xam ni moo fi amoon, mais loolu defe naa ni weesu nañ ko. Mais n'empêche dinañ jël suñu ay matukaay ba nga xam ni jafe-jafe yi ñu amoon daaw dinañ ko weesu.
Lu gën a dooleel jigéen ñi fële ca diwaanu Mbàkke, rawatina nag ca quartier Xayra, moo tax nag ba kuréel gi nga xam si ñoo duppee seen bopp Mouvement pour la force et l'intensité du travail am fit, ñoom nag ñoo daal di kon formé lu toll ci 20 jigéen, su ko defee ñu mën a daal di demal seen bopp, jaarale ko nag ci ay produits yu fekk baax fii nii ci réew mi ngir mën cee liggéey. Papa Balla Gueye.
Lu ëpp 20 ci ay jigéen yoo xamante ne ñu ngi bàyyeekoo ca Xayra, ñu daal leen di tàggat ci wàllum entrepreneuriat ak lépp luy soppi meññeef ci biir dëkk bi. Ki yore seen kàddu moom nag muy rafetlu bu baax a baax tàggat gi nga xamante ne defal nañ leen ko, mu jàpp ne dina tax ñàkkum xëy mi daal di wàññeeku ci gox bi.
Ñëw na trop nag waxtu fi bi ko soxla, ndax ñun amuñu benn liggéey. Formation bi na bu amee yoon ma man cee liggéey, di xëy di ci wàcc, di defar samay bagage, di jaay, yaakaar naa que Sénégal dina jëm kanam.
Waxtu woowee sax responsable jigéen ñu Xayra yi di Soxna Fari Ñang mu jàpp ne tàggat gi nga xam ne tàggat nañu ko jigéen ñu quartier.
Yi dina tax ñoom itam ñu mën a demal seen bopp, waaye itam ñu mën di lijjanti ay financement.
Bu kii liggéeyee lii, ñee liggéey lee, produit bi kii di soxla, ñun ñëpp dañ koy soxla, dañu dem jënd ko foofu. Ndax jigéen bu xëy soxla nga saabu, soxla nga eau de javel, soxla nga madaar. Ñoom itam fii la ñu ñëw ci man jënd see ko fi. Di keesu épargne ñuy liggéey, kees gi di dem di développé. Waa nekkul ni moom dañuy liggéey rek tasaare séddoo, déedéet.
Moom mi nga xam ne moom la ñu bàyyilee bés bi nga xam ne moom la ñuy ndar keppee tàggat gi le ci wàllum saaboog yu ni mel, Sanoussi Diakité nekk njiital Alliance Mouvement pour la force et l'intensité du travail am fit, muy xamle ne entrepreneuriat féminin bokk na ci la war a mën a doxal am réew.
Matière première balaa loolu yëpp mun na am ci réew mi, ñu jox leen produit matière première bu doy, ñu liggéey, ñu fay leen, après ñu dajale lépp mu nekk benn produit, ñu jaayee ko ci biir réew mi.
Fexe ba jigéen ñi mën a demal seen bopp doon taxawaay goo xamante ni moom la mouvement bii di am fit bëgg a doxee. Lu tolloog 25 ci ñoo xamante ni ñoom lañ doon tàggat jot nañu seen attestation gannaaw ba ñu leen tàggatee. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
RFM bitim réew.
Guinée ak nag Moussa Dadis Camara nga xam si ab àtteem daal dinay daanu niki tey jii, 20 ati kaso yu muy tëdd, crime contre l'humanité lañ koy daanee. Ñu ànd ceeg Idrissa El Walid Sow.
Bis bi nag bokk na ci taarix réew ko Guinée Conakry. Mu doon nag gulet justice bu réew ma di atte ku fa nekkoon njiitu réew di Moussa Dadis Camara mi nga xam ni jiite woon na réew. Luñ koy toppee rek mooy faat ay bakkan yu bari te seen lim toll ci 156 ci ñi doon amal ay manifester diggante 28 ci weerum septembre atum 2009. Ki nga xam ni moo nekkoon aide de camp di Aboubacry Diakité, ñu gën ko xam ci Toumba, moom it tëj nañ ko lu toll ci 10 ati kaso. Ñu daal di ko toppee lu ñuy woowee crime contre l'humanité, maanaam faat ay bakkan yu bari. Audience bi li nag daal dina am nikite ci àllarba ji, ci teewaay nag ay limu ko takk der yu bari. Bi li audience tamit teewoon na 10 ci 11 ci ñi nga xam ni dañ leen tuumaal ni bokk nañu ci ñuy fàttoon yile bakkan. Bokk na ci Moussa Dadis Camara, ki nga xam ni moom moo di Claude Pivi, nekkoon jëwriñ ji yore lépp lu jëm ci wàllum kaarange gi, yore woon tam kaarange présidence bi ci atum 2009. Moom it ba léegi daf rek daal di daw gannaaw nag bu mu rëccee ci fuñ ko tëje woon ci biir Conakry ci atum 2023 gi ñu génn. Ren jii nag lu ci bees rek muy ñu bari daal di wunu ñëw teewe bi li procès, dañu rek daal di toog seen kër seetaan ko ci télévision nationale ba.
RFM Sport.
Bàkk bi tàggat yaram lay yëgle ak ñun ci studio bi, Pape Malick Diaw, maa ngi lay nuyu.
Di la fay bu baax, Serigne Saliou Seck.
Ñu tàmbale ko basket ci góor ñi ak ñaari jongante xarito.
Mu nar a dox seen diggante ak Tunisie 12 ak 14 août bi ñu jëm, moo waral ñu amal ak regroupement boobee ba léegi. Kii di benn ci joueurs yi di Babacar Sané dellu si waat ci taxawaayu équipe bi ak jamono ji doxalin bi nga xam ne ñu ngi koy doxal ñoom ña fa yàgg ak li nga xam ne moom moo di jeunesse bi nga xam ne dugg na ci équipe bi. La mu ci gis nag moo di déggoo, solidarité bu mucc ayib boo xam ne fii ak Afrobasket ba ñu jëm daañu amal ay résultats. Waaye jamono ji donte nag xel mi ngi ci li nga xam ne ni moom moo di jamono ji seen ñaari match yi nar dox seen diggante ak Tunisie, te ñu jàpp ni war nañ cee mën a wane ab xarkanam gu mucc ayib. Ñu teewlu ko ci njàppandalu Soda Thiam.
Préparation bi nu mu commencé baax na, ñu ngi amélioré chaque jour. Groupe bi ñu ngi miinante, am na joueurs yi nga xamante ne nekkoon nañ fi, am ñi nga xamante ñu ngi door ñëw, ñu ngi essayé ñu miinante suñu biir, comme ça ñu mën a ànd booloo ñun ñëpp doon benn, ñu mën a jëli ndam. Ñaari joŋante yi muy ñëw, am nañ si yaakaar bu baax ni équipe bi équipe bu xale la, mën nañu yóbbu basket Sénégal fa sori suñ si góorgóorlu, ñu jàppalante suñu biir, ñu ànd liggéey. Instant yi moom boo gisee coach bi muy liggéey ak ñun, da ngay xam ne dafa déterminé wu bu baax, indi ay joueurs yi nga xamante ne donte ay xale lañ, donte yu bees lañ tamit. Boo xoolee South Soudan nu ñu mel, bëgg nañ équipe Sénégal bu mel noonu. Xam naa coach bi boo xoolee tuuti vision am noonu la bëgg a mel. So ñun xale yi dañuy ñëw rek jàpp ak mag yi, ñu booloo doon benn, ñu mën a yóbbu équipe bi ñu mel ni comme ñeneen équipe yi, incha Allah. Dafa simple moo wax dëgg Yàlla pour jouer défense, sànni bal yi, ñu jouer ensemble, amul selfish, parce que équipe bi kenn moomu ko, équipe bu dëkk bi la. So yaakaar na ni pour ñu indi ndam, benn nit mënul indi ndam, benn Babacar mënul indi ndam, mbooloo bu ñu dajaloo ñooy indi ndam. Lii suñ ko continué def, nañ am cohésion bi nga xamante ne benn chemistry bi nga xamante ne dina tax ñun ñëpp ñu miinante d'ici Afro Basket dinañ mën a am ndam bu bëri, incha Allah.
Mu doonoon kon ki nga xamee ni moom moo di Babacar Sané, bokk ci équipe boobee nga xam ne ña ngay waajal basket ci góor ñi, ñaari match xarito le 12 ak 14 ba tey bokk ci li nga xam ne moom moo di li ñuy visé di lii di Afro Basket.
Ci li nga xam ne moom di góor ñi. Bu loolu weesoo, ñu dellu si ci bile discipline di beach soccer. Confédération africaine daal di publier équipe yi nga xamee ni kon ñooy huit équipes yi qualifié ci li nga xamee ni moom moo di Coupe d'Afrique beach soccer ba ñuy amal ci Égypte. Kon Égypte ak juróom-ñaari réew yi qualifié gannaaw éliminatoire yi le, bokk na ci Sénégal mi nga xamee ni ñoom seen gëm-gëm moo di Coupe d'Afrique ba ñu jëm dina metti lool, ndax gis nañ ni éliminatoire yi tëddee. Waaye nag li ñu gëm rek moo di ñoom li ñu visé du leneen lu dul coupe bi, te gëm nañ ne lu war a mën a nekk la comme niñ ko tàmmee di amale. Ñu ànd ceeg Soda Thiam.
Égypte mi dalal xew mi, Sénégal mi tee raaya gi, équipe yu ci mel ni Maroc, Mozambique, Tanzanie, Malawi nga xamante ni bokkoon nañ ci CAN bu mujj bi, Ghana mi nga xamante ni gëjoon na ñëw depuis atum 2018 ak invité surprise bi nara découvrir compétition bi di Mauritanie, day wane ni CAN ba ñuy amalee ca Égypte du doon lu yomb bu ñu sukkandikoo ci gayndek Sénégal yi.
Day gën a am niveau parce que qualification yi, boo seetee, gis nañ am na ay surprise yu bëri, am na équipe yi ñu door aller retour, ñu ñëw renverser la situation. Xam nga loolu tamit ñu aidé nañu.
Comme daanaka équipe yi mag yëpp ñëwaat nañ, te ñoom boo xoolee ñu ngi gën a def ay moyens pour mën a ñëw ci kaw fi ñu nekk, te ñun tam bëgguñu leen xajal. Kon donc xam nañ nag affaire dina gën a métti suñu, dañuy gën a waajalu rek, gën a defarwaat ngir bañ a perte suñu raaya daal.
Mamour Diagne itam lu ni mel la xamle, mu yokk ci sax ni dëkk bay dalal rek war naa tax ñu bàyyiwaat xel bu baax ci taxawin bi ñu nar a am foofule ci Égypte.
Parce que tey Égypte bi ko organisé 2017 moom moo ko organisé woon, ñu dem jël ko jógee si Coupe du monde. Am na loo xamante ne liggéey bëri boo xamante ne mu ngi koy xaar moom, ñun aussi ñu ngi ñuy xaar, parce que tey équipe yëpp ñu ngi nekk di liggéey, parce que liggéey boobu nag moo lay permettre tey boo xoolee tey Mauritanie bi doon jouer amical, moom qualifié na te kenn yaakaaru ko woon. Loolu yëpp da lay wan ne équipe bi ñu ngi liggéey, ñun aussi xam nañ li ñuy xaar, donc dañuy gën a continuer rek si lancé boobu quoi, liggéey.
Waaye nag Pape Sidi Fall moom am na yaakaar bu baax.
Waaw, mën na ma ne yomb si ñeneen ñi, mais ñun moom chaque jour même esprit la ñuy demee quoi. Bu ñu demee dañuy jël indi, parce que coupe bi suñ coupe la quoi. Coupe CAN bi Sénégal la nga war a tuddee, parce que suñ coupe la, dañuy dem jëlaat kër ñëwaat incha Allah.
Kon nag ndawuk Omar Ngala Sylla yi xam nañ bu baax la leen di xaar ci kan gi di ñëw. Seydina Mandione Lay Diagne.
Parce que instant toll nii amatul équipe bu ndaw, ñëpp équipe bu mag lañ, foofu ñu jël day métti. Ñun li si des mooy dañuy yokkaat suñu liggéey rek, xam ne ñun lu ñu yor kuñ ko imposé dañ lay gagné, te incha Allah gëm nañ ko, dañ ko def incha Allah.
Ci noonee kon nag équipe yi nga xamante ni ñoom ñoo qualifié ba noppi, ñu ngi xaarandi ba léegi ñu joxe date wi ñu nar a tàmbali Coupe d'Afrique des Nations boobule.
Mënees nañu sax des ci boobee discipline, ndax gannaaw ba ñu qualifié wee ci Coupe d'Afrique boobee, équipe beach soccer bu Sénégal, Augustin Senghor di président fédération itam dellu si ci bëgg-bëggam ci li nga xamee ni moom di équipe bi du leneen lu dul di ñu des ci boppu continent africain bi, wëy di saxal li nga xamee ni moom di performance yi ñuy amal jamono ji. Mën nañ ci sax rax dolli, pourquoi pas viser plus loin ci li nga xamee ni moom di Coupe du monde ya ñu jëm. Moom Augustin Senghor, ñu teewlu ko ci RFM.
Jàngat biñ ci am mooy ne entraîneur bi mu ngi waajal équipe am, non pas pour qualification yi, mais pour CAN bi la woon. Yaatal na équipe bi, dugal na ci ay xale, dugal na ci aussi, jàpp na anciens yi, jox leen beneen taxawaay. Préparation bi gis nañu mët na, te gis ngeen nu mu tourné équipe bi, mu wane ne 12 joueurs yëpp presque participé nañu. Loolu ngëneel la, parce que tournoi yi nga xam ne comme CAN la, boo fa demee nga xam ne bés bu nekk da ngay football, boo amul effectif bu baax doo sori. Donc loolu war nañ ko mun rafetlu, te day wane tam ñu ngi waajal li nga xam ne mooy li nga xam ne moo normal, mooy transition bi, changement générationnel bi. Xale yi nga xam ne dañoo bàyyeekoo si suñu championnat yi, am nañu ay xar kanam yu bees yi ngeen gis tey. Ñooñu tey ñu ngi commencé dëgëral suñu équipe, mais li fi ñu leen di séntu surtout mooy suñu ancien bu ñu commencé ba dem di rocceeku, ñoom ñu mën a jëlaat drapeau bi, flambeau bi, continuer fexe beach soccer Sénégal taxaw ci collu beach soccer Afrique, mais continuer aussi di am ay jéego yi ñuy yóbbu xaj na ci fi gën a kawe ci football mondial. Yàlla may na ñu joué benn demi-finale Coupe du monde, te dañu gëm ne bu ñu continuer liggéey war nañu mun dem fu weesu demi-finale, te loolu liggéey la, te defe naa ñu ngi ci bu baax. Coach Ngalla ak staffam ñëw nañu, ñu ngi def liggéey bu mujj ayib, te am nañu yaakaar ne kan bi ñuy ñëw Égypte dañ si am vraiment mbégte bi ñu tàmma di am, mooy lan? Conserver suñu raaya, mais aussi dellu Coupe du monde, parce que suñu objectif bu am solo mooy dellu Coupe du monde. 5, 6 ans ñu ngi organiser régulièrement championnat, te championnat bi chaque année ñu gën ko yaatal, gën koo jox diir bu gën a yàgg. Ba gis ngeen ne li koy wane tey mooy équipe nationale bi ngeen gis. Amaana am na ñoo xam ne ay cadre lañu, ay anciens lañu, mais am na ay xale yoo xam ne mën nañu jàpp ay tuuti tànk lañu, ñu ngi doog a dugg ci sélection bi, mais wane nañu loo xam ne dal na xel. Moo tax loolu mooy liggéey bi nga xam ne dañ ko war a gën a jox ndëgër laay, parce que bu ñu ko joxee ndëgër laay, gëm naa ne loolu dina fay.
Augustin Senghor ci li nga xam ne kon moom moo di équipe beach soccer boobee ci Coupe d'Afrique ak itam bëgg-bëggam ci taxawaayam ci boobee discipline ci kan bi ñu jëm, waaye itam Coupe du monde ba nekk seen kanam. Jeexal tàggat yaram ak football, kii di Jürgen Klopp daal di nay annoncé ni dafay daal di arrêté li nga xam ne moom moo di carrière am ci wàllum coach. Moom mi leen nag di ancien coach bu Liverpool, nekkoon ci banc bi, ci weeru juin la daal di quitté boobule équipe. Ci noonu daal di na koy confirmer ci congrès international des entraîneurs bi nga xamee ni ñu ngi ko doon amal. Moo waral ay kàddoom lenn la ni ki tey moom pare na ci wàllum entraîneur jamono ji mu toll daf ci loolu yi la daal di préciser. Jamono ji nag décision bi jëlu ko ci lu yàqamti, lu mu yàgg xalaat la, te itam dina entraîné na bokk équipe yi gën a màgg ci àdduna. Am na bëgg-bëgg ba tey wëyal li nga xamee ni moom moo di liggéey bi, waaye itam ak expérience ba mu am ak itam ay contactam, amaana lool yi ci kanam a kanam lay doon, waaye jamono ji tembe lool yi nekkagul ci xelam, Serigne Sall.